Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali, ñu def suñu cant gu jëkk ci ñi nga xam ni bi ñu waxee waxi daara ji démb ak tey, ñu ngi ciy fësal seen yéene ci fësalin woo xam ni wii gëmloo na ma ni li ñu may wax ak li ñu may won, loola ci xol yi la nekk, waaye yamul ci làmmiñ yi. Ndax diggante démb ak tey, suñu xel dal na ci ne li nga xam ne moom lañu soxla day ngir songu liggéey bi bari na nag, ci diggante tabax beeg frontière yeeg bunti yeeg peinture beeg karo yi ak électricité bi. Wax dëgg Yàlla, du lu ndaw, waaye dafa mel na bi mu daanoo rek dañ ko doon jëkkante. Assaabiquuna assaabiquuna ulaika al muqarrabuun bi suñu Borom di wax ci Suratul Waaqia, nga xam ni kon dañ doon jëkkante kon moo jëkk a def sa wërsëg ci mbir mi. Kon Yàlla suñu Boroom di gaawal seeni mbir, yéen ñëpp ñi ci jot a wane seen yéene ak seeni jëf ak ñi nga xam ni feeñaguñu. Yàlla na Yàlla yombal ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen àggale ko. Bu ko defee, tur wi nga xam ni moom la ñuy def Wave, ndax dafa mel ne Wave buy jóge bitim réew léeg-léeg soo bindul tur wi normalement fay am tuuti jafe-jafe. Mumar Jaañ dañ ciy def Mumar Jaañ. Sama doom tamit am na ko, waaye dama ne woon rek loola day indi ay jaxasaan su dee ñaar ba ñetti numéro yu bokkul. Bu ko defee ñu def ko benn, lépp di ci daje, ñu xam nu ñu koy saytoo. Mënees na ko jaarale tamit ci Ria ak Western Union ak MoneyGram. Bu ko defee mbir maa ngi noonu, incha Allah daañu ko bind ci bindaat ci kaw vidéo bi. Ba tey it ñu leen di soññ ci suñu doom joo xam ne ji moo yor chaîne boobu ñuy wax Muslaay Imo. Suñu doom la, suñu jarbaat la, suñu xarit la, boo xam ne bii moom itam mu ngay jëf ay jëfam ci biir réew mi, ci loo xam ne lii dafay doxal réew mi, ci diggante jënd kër, luwe kër ak yeneen xeet yu mel noonu nga xam ni réew mi soxla nañ ko jamono ji, nga xam ni ku ciy dugg, soo amul ku la womat, ku lay xelal, mën nga caa tàbbi ci bërëb boo xam ni bii doo ca fekk la la gënal. Kon chaîne bi Muslaay Imo la tudd. Moom itam ku ci mën a dem xool ko, da nga fa fekk yoo xam ni yaakaar naa ni li doon sag njàqare ci wàllu jënd suuf ak jaay suuf ak luwe, dañ la fa jox conseil yu am njëriñ. Suñu waxtaan tey nag mi ngi jëm ci kàddu yoo xam ni sëñ Bass Abdou Khadre yëkkati na ko démb ci bi nga xamee ne Macky Sall dem na fa. Macky Sall moo jëkkoon a yëkkati ay kàddu, defe naa kon loola tontu la woon. Am na ñu bare ñoo xam ne ñi kàddu yi sëñ Bass yi metti na leen, ñàkkul it ñoo xam ni neex na leen. Loolu mooy àddina. Man de li ma ci gis ci njàlbeenu wax ji mooy da doon sant Macky Sall, limal na ko itam lu mu ko defal. Defe naa nag kàddug sëriñ bi la doon wax, moom la doon jottali, ndax moom lantinoor la, yaakaar naa du téye diw. Mu wax ne ñu ngi koy sant di ko gërëm ci ni mu yore réew mi ak ni mu doxaleek sëriñ bi. Loolu tubaab di wax "je le lui concède", may naa ko ko, ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Laa yashkurullaha man laa yashkuru naas." Ku santul Yàlla nit daal doo sant Yàlla, ku santul nit ñi santoo Yàlla. Te jaadu na ci nit nag, su fekkee ne dafa am koo seqal mbir, mu defal la ca Lu sedd sa xol, danga ko war a mën a sant fi sirri wal alaaniya. Nga wéet sant ko, boo wéeteet nag, rawatina bu gor ñi dajee, nga sant ko. Kon loolu moom am na ci plein droit. Mu mel na kon nag cantuk boppam la woon. Wax ji kon nekkul ci sant nañ ko wala santuñu ko, mi ngi nekk ci kan lañuy sant. Macky Sall, président de la République du Sénégal. Lan lañ koy sante? Am na benn citoyen wala ñaar wala ñett wala groupe wala ab dëkk boo xam ne bii ci biir Sénégal def na fa lu ne fang, ñooñu gis nañ ko, sant nañ ko ca, loolu jaadu na. Waaye est-ce que loolu moom lañ ko fale woon, moom Macky Sall? Est-ce que loolu lañ ko fale woon? Ndax dañ ko faloon ndax mu defar benn dëkk? Ñaata forage la sëñ Bass wax? Ñaata dëkk fi soxla yeneen? Waxuma forage de, teen rek. Ñaata? Waxuma forage, teen. Wax fa leneen ak leneen, am na yu mu lim, yooyu duma ci dellu si. Kon li ñu ko sante, ñoom seen bopp lañu gis ci li ñu koy sante. Ma waxati nag, ma limati li nga xam ne lii moom tey jii moom Macky Sall ca la waroon a nekk ba buy sant, buñ koy sant ca Touba wala feneen fu mu mën a dem ci Sénégal, ku toog ci sa rajo, sa télévision wala ci réseaux sociaux yi, da ngay feelu di fettasu ak di tàccu, su fekkoon ne loola la matal. Ñu tàmbalee ci dund bi, dund boo xam ne bii diggante 12 at yim fi nekk ak léegi, lu doon jar masalan 20, mi ngi ci 50 dërëm. Li may wax nag lu yomba vérifier la moom, lu yomba vérifier la. Ma indi rek napp gi nga xam ne dañoo jël ndox mi ne ko yel banding ci loxoy ay gan yoo xam ne jàmbur lañ ci réew mi, ñu yor jumtuwaay yu jéggi dayoo, ne daruus suñu ndox mi naan ko, yóbbaale jën ya. Réew moo xam ne nag yàggagul, ñetti yabooy, defe naa mërëg la ko jigéen ñi tuddee, mooy yabooy bu ponkal, 20 dërëm lañ ko doon jaayee. Démb sama goro, sama doo soxlas doom, ba mu xëyee marché démb, nee na benn yabooy 100 lay jar. Ngal la man sama dépense bu ndaw ba, benn yabooy 100 dërëm. Benn yabooy naa la wax nag, yu ndaw lañu wax, yu ndaw. Loolu sama jigéen confirmé na ma ko léegi. Mbay moo xam ni mii diirub 60 at ak nangam day gën di deltu ginnaaw, fekk boobu yeneen réew yi ci àddina ñoom ña ngay def loolu tubaab di wax autosuffisance alimentaire, mooy xeeti mbay ya fa ne. Fexe nañu ba ñoom ñu bay ko mbayin moo xam ne bii dañ cay dund. Ñun ba tey ñu ngi ci mbaam muy lonk sareet wala machine, ñu ngi ci ay gopp ak ileere ki dabaak kajandu. Ñu jël artisanat bi, maanaam métier yi, indi fëgg jaayi dàll, fëgg jaayu yére, fëgg jaayu pochette, fëgg jaayu leneen ak leneen. Loolu nga xam ne wuude yeeg tailleur yeeg menuisier yi ñoo ko doon defar, ba ci fëgg jaayu ay meuble. Loola dikk ne ndaruus ci biir réew mi, yàq métier yooyu ba ñu dee complètement, complètement. Kon loolu yaakaar naa ne ñun bu fekkoon ne loola defal la ñun na ko, ñun baadoolo yi, bu ñuy toog foofa di ko sant dañuy fettasu. Ñu ñëw ci école yi ak université yi. Sénégal bi fi tubaab yi di jóge, Afrique de l'Ouest, xaw ma nag Afrique yépp de, waaye Afrique de l'Ouest bari na ku doon jàng fii nga daan ñëw di jàngi see ak yeneen dëkk, ba ci Bokassa mi ngi jànge woon ci Prytanée militaire bi ak yeneeni cadre nag yoo xam ne ci Sénégal, ci Afrique, ba ci ñoo xam ne ñi sax nekkuñu ci biir Afrique dëgg-dëgg, ñu ngi ci ay yeneen réew yu ñuy wax Martinique ak ku mel na Aimé Césaire ak ñu ni mel. École yooyu tey jii ñoo ràpp, rëppeelu, dellu ginnaaw. Ñuy wax ay quota, tàmbalee ca double flux ak yeneen ak yeneen, double cohorte ak yeneen ak yeneen, ba fiñ toll nii ñu ngi ci abri provisoire. Lopitaan yi nag moom waxaalewuma ko, kaay dee la, duggal dee. Ku ci sa bakkan naruta rëcc lool, amagoo chance, ndax la fa xew ay médecin nga fa assermenté, macha Allah, yu mën seen liggéey te am professionnalisme, am abnégation. Waaye est-ce que jox nañ leen i moyen? Médecin ak li muy daj lépp, bu dajalee ay prime léppam du passé 500 000 francs de salaire. Nga jël koo xam ne kii amalul réew mi benn njëriñ, jox koy million, jox ko oto, jox ko kër, jox ko chauffeur, jox ko carburant ak yeneen avantage yu ma dul lim. Booba médecin, est-ce que moom dana am tranquillité d'esprit bu mu mën a tiimee malade di ko faj normal? Insécurité bi, insécurité, ñoom de ñu ngi ci seen jàmm, ndax kër yi ñu dëkk am na sécurité, duñu dox waxtu yi nga xam ne moom la ñuy wër nit ñiy dox, parce que baadoo la bi liggéey ba tàkkusaan jëm timis mënu lu dul guddee, te bu guddee soo moytuwul ñu kar ko ci yoon, sàkkal ko pexe, parce que yeneeni saay-saay yoo xam ne coonob réew bi moo leen soppi saay-saay, ña nga taxaw di xaar ñoom tam ku wàcc ñu kar la. Insécurité boobu ñoom yëguñu ko, ñu ngi leen di garder guddeeg bëccëg. Nee na assainissement bi la wax ne baax na. Loolu nag waa Touba koy waxal seen bopp ñoom. Li mu wax ci forage it, waa Touba koy waxal seen bopp, ndax problème mu ndox réglé na, ndax problème mu ndox réglé na. Loolu moom sama yoon nekku ci. Kon doon nañu soxla tamit buur boo xam ne bii bu agsee ñu jël suñu yëf jox ko, mooy sàmmal ñu suñu suuf, li ci kaw ak li ci biir. Àll yii xanaa lu mu gàtt-gàtt diggante 60 at ak léegi, li fi dee ci garab waroon nañ ko mën a reboiser. Dëkki kaw boo dem nag, li may wax xam nañ ko, lu fa ne waa dëkk ba ñoo ko fa def, te am na service boo xam ne loolooy liggéeyam. Ñu ne déete waay, àll ya nga xam ne tey jii ñoom ñoo doon poumon réew mi, ña ngi koy raser. Li may wax it nag, journaliste yaa ngi koy bind ci rajo yeeg ci télévision yeeg, di ko wax ci télé yi, di ko bind ci kayit yi. Li ci biir suuf si nag, nga xam ne réew yi ci àddina yépp bari na ci yoo xam ne yii dañoo dem jël seeni laaf naaw dem, ñaar am nañ ko fexe ba mu dellu si ca njëriñu réew ma, kenn ku ci ne gis ci sa bopp. Bu ci mel na Botswana, wala boog keneen am ko, nga fexe ba ne ko panget ci loxoom ak noo ko mën a nangoo. Ñooñu dem nañ seen yoon. Ñun nag ñoo ci yor lu baree bare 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 bare, lu jéggi dayoo, ba fii ñu toll tey ji, tey lañu gën a ndóol. Baadoolo nag yooyu ma leen wax mooy rafetal dundam. Ci lañu mën a wax ni kii kat war naa taxaw di sant ak a gërëm. Baadoolo yi su fekkoon ne lii nga xam ni moom laa lim saytuloon nañ leen ko niñ leen ko war a saytuloo ba ñu gis ci seen bopp tey jii, ba coono yi wàññi ko. Fu ñu tuddee njiitu réew wala ñu tudd kilifa, ñu fecc fetta su tàccu, parce que xam nañu ne loola yenu na maanaa. Jàmm ji nga xam ne nag moom lay wax ni Macky Sall moom am na ko ci bi muy dugg ak bi muy génn. Man de dégg naa ci lu jege 80 morts ci diggante 12 at yim fi ne, lu jege 100 nit yu dee. Ña ca damm ak ña ca gaañu nag ñoom waxaalewuma leen. Ñi ñu fi tëj ci kaso it nag ak ñoo xam ne ñi flagrant délit lañ leen jàpp, xawma ci yoon lu bari, waaye flag Kuñ ci jàpp dañ laa waroon a àllarba ja ca topp ñu àtte la. Ñu nga tëdd ca kaso ya, ñuy jóg di lijjanti nuñ leen jofale liberté provisoire. Kon sëñ Bass ak ñu mel na moom, suñu dundul li askan wi di dund di ko jànkonteel, loolu rek lañu mën a wax. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, réew mi neex na, jàmm am na. Loolu dong lañu mën a wax, mënuñoo wax leneen. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.